الكتاب والحديث انصرفا.
قلبي وقلبي بالمجد المصطفى إلى الكتاب والحديث انصرفا.
Ñu ngi leen di siyaare baax na di siyaare sëñ Ibrahima Gueye. Xam-xam de mën nañoo wax ne mooy diine.
Mooy diine.
Ndax sunu boroom lim gën a bañ mooy réer, ndax réer mooy safaanu xam. Yàlla bañ ku réer, moo tax bi mu bindee fii am lu bëgg ci ñoom, daa sàkk ay ndaw ngir ndaw yi xamal leen. Ndaw it boyalu leen, waaye da leen a jox ay ndigal, ay téere leen jox, téere xam-xam moo ci ne, bëgg ñu doon ko jottali nit ñi. Ku fi mas a jaar rek, sa liggéey moo doon jottali ndigalul Yàlla. Kon li Yàlla bëgg nit ñi xam ko ndax ñu mën koo def, loolu lañ doon jottali ba yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mujj. Kon fi mas a jaar rek, xama tax. Dañuy wax sax ne daanaka lépp lépp bëgg nit ñi xama tax. Allahu alladi xalaqa sab'a samawaatin wa mina al-ardi mithlahunna yatanazzalu l-amru baynahunna li taalamu. Foofu la ñu sukkandiku ne lépp Yàlla da ko bind ngir bëgg ngeen xam. Xam ko moom Yàlla, xam li mu santaane, ñu mën koo def, li muy tere ñu mën koo bàyyi. Te ci diine it boo ko seetloo, lislaam bi nga xam ne mooy diine Yàlla, bu ñuy wax xam-xam mooy diine ji. Ndax baat bi njëkk a wàcc rek, Yàlla asamaan ak suuf jokkoo ci, mooy baatu jàngil. Jàngil lañ santoon yonent bi alayhi salaatu salaam. Jàngil lan? Iqra ji lépp. Waaye li am solo mooy ne nekk bismi rabbi. Jàngal loo xam ne boo noppee da lay gën a jegeel sa borom, day tax nga gën a bëgg sa borom, day tax nga gën a topp sa borom. Ko bépp xam-xam bu am njariñ, xam-xamu diine. Tey lépp nag ci lay sukkandiku. Moo tax sëriñ bi ñëwee it foofu la jaar, ndax moom liggéeyam weesu wut yeesal li Yàlla wàcce woon ci yonent yi. Bañ jeexee ay borom xam-xam wuutu ba mu agsi ci moom, mu wuutu ñoo ñëpp nag, nekkal fi Yàlla ci njaboot gi ak ci diine ji. Kon mbiram xam-xam mënu ci ñàkk a jiitu, ndax xam-xam moo jiitu ci diine. Ginnaaw moo jiitu ci diine nag, ab wooteem xam-xam ci jiitu. Wos yi mu ko taxawale, wosu xam-xam moo ci jiitu. Ndax ku xam moo mën a xàmmee liñ ko sant ak liñ ko tere, mu mën a def. Ndax fii ci àdduna li ñu fi indee weesu lool, jëf ndigal ay bàyyi tere. Ku ma sa raw ci loolu rawee. Loolu nag mënoo koo def te xamoo, ndax Yàlla lim gën a bañ bokk na ca koo koy làmbutu. Bañ làmbutu moo waral yooyu ñu wax yëpp. Yonent yi li ñuy màgg-màgg duñ fétal, waaye dañ leen wax ne jaar leen fii. Lu ma sa ñëw it te wax yi wàccu ca, dañuy xaar ba wax yi ñëw, ndigal ñëw. Ndigal yooyu nag lañ bàyyee nit ñu baax ñi ba Sëriñ Tuubaa ñëw doon na ko ci ñoom. Ci ay mbindam it lañ ci fekk lépp mooy wane ne loolee mu jëlee ci yonent beeg ñi fi wutoon yonent bi, loolu la doon jottali xeet wi, di leen ko yaatalal, waaye bëgg ñu mën a jariñu ñoom ñëpp, ndax boo léegi ñu mën a mucc. Mën nañu wax ne xam-xam daal mooy laltaayu yi nga xam ne moo ñu war ñun ngir ñu defe ko. Xam-xama ci jiitu. Adduna ji rek ñun ñëpp xam nañ ne mbir mu ne boo ko xamul mënu ci jariñu. Yi am njariñ yëpp da nga koy xam door ko mën a jariñoo. Kon lu am solo la loo xam ne war nañ ko bàyyi xel baax a baax. Moo tax sëriñ bi mu rëy ci moom lool. Mbooleem ay ñooñam it ak barab bu mas a nekk nañ jàpp ne xam-xam a tax. Fii Tuubaa tedd gi moo waxal boppam li tax mu sanc ko. Woo caxlu da aban maskana taallumi, mooy ku fi dëkk da ngay des di xamlu. Ak li bàyyi koo ci xamlu mooy boo xamee ba noppi nag nooy jariñoo xam-xam bi, noo koy balle ba mu gën a yaatu, gën a mën a tasaaroo. Wa mawdi al fikrati wa tafahumi. Kon mel na ne loolu daal wàccuwaay bu rëy rëy la sëriñ Lamin ci xam-xam ci.
Waaw, tudd nga léegi maanaam sëriñ bi ak xam-xam ak fi nga xam ne foofu la ko tegoon ak ni mu ko ñoree woon. Sëriñ bi ndax bi mu ñëwee fekkoon na fi xam-xam, ay xeeti xam-xam fii ci Sénégal wala déet?
Waaw, xam nga sëriñ bi dafa ñëw ci diine, ci bii ab diine la ñëw, boo xam ne mbaax ak gëm Yàlla ak wóolu ko ak doyloo ko ak nag liggéey ci diine. Loolu la fekk ci loolu la fekk. Bu ko nag ci li ko Yàlla gën a baaxee mooy fekk jaww ju baax mu feeñ ci. Ñëw nag daf lu gën lépp, ndax ñim feeñ ñëpp xam-xam la woon. Sëriñ Moussa Ka mi ngi koy wax ne maam yi ci mbusoobe xam diine goree leen te jubóog lam toora. Xam nañ it ci histoire maam Maharam li ko indi Jolof ay maamam, moom mu ñëw Bawol lépp Weesuwut jàngale ak yare. Ay ndénkaanam yi mu bàyyi woon ba mu fii ñëpp jógee it, li mu dénkoon njaboot gi bokk na ca na leen xam-xam ñor ak jaamu Yàlla. Kon sëriñ bi loolu la fekk, waaye bi mu dikkee nag jaar na fa ku mas a bëgg xam-xam di jaar, muy jàng ko. Daj ci loo xam ne it néew na ku ko daj. Xam-xam jaraloon ko it néew na ñu mu ko jaral. Boo demee ci An-Nubzal Mubaraka, Cheikh Mamadou Lamine Diop Ad-Dagana radiyallahu di ca leeral njëlbeenu sëriñ bi ci wàllu xam-xam, da nga yëg ne yitte xam-xam waris na ko jox yitte. Maanaam sëriñ bi àggoon na ci foo xam ne lim ko jaral jarul ñu ko bari. Misaal mi ci joxe rek mooy nee na téere bi mu njëkk am, téere bi mu njëkk am, téere bi Imaam Ghazali la, boo xam ne li ko ko may daa gis benn naar bu ko yor, mu ne ko bëgg naa téere bi, mu ne ko dama ko jaay, mu ne ko loo ko jaay, mu ne dërëm. Boobu dërëm yombul.
Waaw.
Sëriñ bi ànd ak moom ne ko nañ dem. Sëriñ Modou Lamine nee na daawut dem di laaj kenn, day ñëw rek di taarut di nafaxaatillah. Seeti menn mbokk moo xam ne taalibe bi Maam Mor Anta Sali woon, di ab yaxantukat. Bu mu leen gisee, waaye melokaanu sëriñ booba xaw naa doy waar, tax mu daal koy jox mbubb mu rafet, ne ko mbubb mi summi ko sànni ko, teral leen, bàyyi leen muy dem, waaye nag joxu leen leneen. Biñ génnee, sëriñ bi ne naar bi: ndax bëgg nga mbubb mi ma jox la ko te nga jox ma téere bi? Mu ne ko waaw. Mu daal di dem mbubb moom foroon ci sëriñ ba la solaat, jël mbubb mu yees mi jox naar bi, mu jox ko téere bi. Mi Bidayatul Hidaaya Imaam al-Ghazali. Nee na téere boobu la njëkk am ci téere. Ginnaaw bi ma jàngee arut, jàng naxwu, bokk na ci lam jël waye ko mu nekk Mulayyinu Sudur. Loolu yitte ju kawe la ci jamono jooju nga xam ne boobu téere amut. Lim bind ci ay téere it nga xam ne booba Yàlla da ko def mën a teel a mën a bind. Fu mu dégg ab téere dem fexe ba am ci ab day bind ko. Wax na it ci boppam, boo xam ne moo ko nettali sëriñ Mor li mu tudd téere boobu ne fànn ko arut daanaka dañuy waxee moo ko jàngal boppam. Nee na Maam Mor Anta Sali moo ko dalal, waaye dañoo toog tuuti rek Maam Mor daal di wéradi, jàngatul. Nee na mu gis menn mbokk mu yor ab sara boo xam ne imaam Ad-Damaami ni moo ko def, sara Xasarji la, téere bu xam ci arut la. Nee na mu laaj mbokk mi ne ko foo jëlee téere bi? Mu ne ko daal menn mbokk mu toolam booyoon moo ne woon ku ko bayal toolam ma jox ko téere bi. Nee na mu bayal ko, mu jox ko téere bu fayee ko. Sëriñ bi nee li tax ma di ko laaj mooy bëgguma jànge ci téere bu am lënt. Bu ko leeree ne waa ji fi mu ko jëlee leerul, nee na du ma abbu téere bi. Nee na téere boobu laa jël, bu ma xëyee dem ci tool yi. Ndiir si Maam Mor tëdd bi mu tanee, laaj ma ba xam ndax yaa ngi doon jéem a jàll ci téere ba la déet, ni ma ne ko waaw. Nee na mu ne ma andil ma xool. Nee na ma tànn ci ñetti bayit wala ñeent, saraa ko, waxal ko shawahid yaag lépp. Mu ne ma ah, lii de xaw ma ku ko dégg nii ci jamono ji ku lu Xaali mu Jaxate Kala. Kon mën na jàpp moo ko jàngal boppam. Yitte ju kawe jooju la jógaale ci xam-xam, ba Yàlla jox ko ci cër boo xam ne mosuñoo xam ku mu ko jox. Mu dund ko nit ko dundal, ndax mësta tàggoo xam-xam. Àggoon na ci ay jamono nee na day dajale ay xéewal, naari ganaar yu daan ñëw ci Maam Mor, ñëw ci dëkk bi, muy ànd muy dem fexe ba gis leen, di leen jox ci xéewal yooyu ngir ñoom ñu di ko jox xam-xam yi yor yépp. Muy dajale nag, bu noppee segg la ci gën mu jël ko. Te ku xool mbind mi dëgg-dëgg da nga xam ne te ku mësta génn dig digal bi, buñ la nee xam-xam bi ni mu yaatoog ni mu selleeg, dana la xaw a jaaxal, waaye yitte ju kawe ji mu amoon moo taxoon sëriñ bi Yàlla jox ko cër bu rëy boobu ci xam-xam. Mu tàmbali nag di ko dund, di ko dundal. Noonee mu ko doon amee, noonu la ko dundee. Ku teel a yéeme la ci fegu ak ñoŋ, ndax xam-xam dafa am lu mu laaj. Du lu ñuy foyee, du lu ñuy sàggane. Seen soxna mas na ni doomi bàjjen def rek naan sëriñ bi daal ni muy muuroo nii nanguwut a jaxasoo kenn daal, daal di jàpp ci mbubbam. Mu romb ko rek mu tëy ci mbubb mi ne ko tey da nga wax ak man. Sëñ bi xëcc xëcc mu kii saat suñu defoon ci jibam la di nit dagg dagg loola bàyyee ko daal dem. Nit ñi xam ne kii nag kii bokkut ak nit ñi. Woy juróom ci boppam teel a bàyyi xel loolu, teel a gis loolu, ba tax mu waggar ko. Nanguwut bu dem fenn, fu mu ko tàggu mu tere ko. Ba wax na moom sëriñ bi ne am na jamono mu xaw a jaaxle ci taxawaayu Maam Mor ci moom. Waaye benn bis Ceerno Ibrahima Kan moo fa ñëw. Ceerno Ibrahima Kan moom lay mooy turandoo maam Ceerno Ibrahima. Moo yeesalal mag ñi fi wirdu Xaadir. Bi mu fi ko ganesee bay dellu, nee na ba tolloog néeg sëriñ bi, nee na Maam Mor ne may leen ma, damaa soxla Ceerno. Daal di joxe sëriñ bi, nee na maa ngi ci néeg bi, waaye dañoo delloo bunt bi. Sëriñ Maam Mor Anta Sali xamul ne maa ngi ci néeg bi.
Nee na mu ne ko nii bi daal sama doom ji fi nekk moom la ëpp yaakaar ci sama njaboot. Daa bëgg nga ñaanal ko dara bañ koo dog bu màgg fi mu jëm. Mu ne ko anam, mu ne ko ah, bunt bi de daa dellu. Nee na mu tàllal ñaan ñaan ne ko incha Allah dana àgg fi mu jëm. Sëriñ bi nee na booba laa xam nag ne ndekete Maam Moor nii mu bañ a may bañ a ma génn fenn. Bëgg maa sàmm ak bëgg maa rek la. Daan Yàlla na ko Yàlla fay. Loolu taxawaay yu am solo la yoo xam ne ci njëlbeenam. Moo tax kon mu teel a ñor ci xam-xam, teel a taalif ay téere.
Dëgg la.
Xasida yi mu njëkk a way nga xam ne ay 17 at la. Da nga yëg ne kii ci jamono joo xam ne bii bi mu nekk xam-xam sax tasaaroo fi. Ci ay rafetaay gi foo ko teg weesu na.
Wallaahi.
Bari na lool yoo xam ne nii yu mag yi siiw nii waaye jiitu na loolu. Maraas yi mu doon def ak mag ñi doon ñëw ci Maam Mor Anta Sali di ko gende ko di wax ak moom ak xasida yi mu njëkk a bind. Boo ko gisee da nga xam ne ku teel a Ku teel a géeju ci xam-xam la.
Dëgg la.
Te yitteem ju kawe. Ginnaaw cirub Yàlla bi ak jagale gi nag.
Dëgg la.
Mu ngi ci biir. Kon lu am am solo la loo xam ne jar nañu di ko bàyyi xel.
Wallaahi.
إلى الكتاب والحديث انصرفا.
قلبي وقلبي بالمجد